Sa mbokk la, c'est normal, c'est très normal nag mu defal ko ko, parce que nag ñoo bokk ndey ak baay te magam la. Waaye nit ñi jàngat biñ ci am mooy Balla Gaye ak Sa Thiès, ça va pas. Man nag fi ma gënoon a xalaate ni ça ne va pas ba ci entre Balla Gaye ak kii ak Sa Thiès, temps bi Lac de Guiers nekkee prison, Sa Thiès dem seeti ko. Te gisuñu Balla Gaye dem seeti ko, te Balla Gaye moom mooy xaritu Lac de Guiers. Gisuñu mu dem seeti ko, ñu xam ne kon yaa problème. Mais boobu Sénégalais yi xëy na bàyyi woon ci xel. Man nag affaire bi jaaxaloon na ma, ndax ni nooy bokkee ak nit ndey ak baay, sa xarit yow. Ma bokk ak Yacine mi ndey ak baay. Sama xarit man nekk prison, seetiwu ma ko, lijjantiwu ma ko. Sama rak yow Binta, sama rak nga jóg dem seeti ko. Kon ay am na lu muy nduróol.
Dëgg la.
Soit bu ma jotewul ak yow, maa ngi lay jël kon di la dóor ci kaw keneen, di la dóor ci kaw sama xarit. Noonu lañ ko gisee woon. Mais nag am nañ jàngat bu baax a baax ni Balla te gisuñu ko ca safar ba. Donc muy affaire yoo xam ni dafa bëree bëri, dajaloo dajaloo ba kenn mënatu koo weddi, ndax ñaar ñu bokk ndey ak baay, sa mag di safar, àdduna bi yëpp dem wuy ji ko. Yow demoo wuy ji ko noonu, xaritam, ex xaritam, xaw ma xaritam nekk prison, seetiwu ko, yow nga dem seeti ko, ak yéen ci wax yëpp, kon am nañ problème. Sénégalais yëpp nee na ñoom ñaar dañoo xuloo nag entre Balla Gaye. Ñoom nag nangu ñoo wax, Balla nanguwul a xuus ci loolu, parce que affaire famille la. Te comme niñ koy waxee, li ci biir famille yëpp ci biir famille rek lañ koy.
Balla moo ne moo Balla mu ne maa ko jëndal oto.
Nee na moo ko jëndal oto, moo ko takkal jabar, mais loolu c'est très normal, Bamba.
Sa Thiès xanaa liggéeyul.
Parce que mooy taaw, mooy baay.
Mais Sa Thiès xanaa liggéeyul moom.
Ah, mais xëy na ba mu koy defal loolu Sa Thiès amagu ko, wala xëy na da ko defal rek ndax yéene, ndax maay mooy kilifaam. Xam nga nit boo nekkee kilifaam, même bu mu nekkee milliardaire, yow nga nekk millionnaire, yaa ko war a defal, parce que yow yaay kilifaam. Ñun suñu aada, nit ku ñuul noonu lay doxalee. Surtout ment ñoom fi ñu bokk, ñoo bokk ñun, man mii ak ñoom ñoo bokk fi ñu bokk.
Saaxo.
Ñoo waaw, ñoo bokk saaxo ilimaan gi, ñoo bokk, ñun ñëpp ay soninke lañ. Ñun suñu aada noonu la. Ki mag day jiitu rek, ki ci topp topp. Ki mag moo war di def ba mënatul, bu mënatul nag ñi ci topp doog a def. Mais toujours ki mag moo war di def.
D'accord.
Man ñii ñi nag loolu lañ jàpp, mais nag jote moom wax dëgg Yàlla bu amee entre Sa Thiès ak Balla Gaye, ku ci mën a dox jàmm ci kilifa yi, comme niñ ko doon waxee léegi, nañ ci jóg dox ci daa jàmm. Seen waajur yi ci li yeneen gën a jege, nañ ci jóg dox ci jàmm. Aziz Ndiaye mi nga xam ne mooy kilifa wu Balla Gaye, gis nañ ni mooy xaritam, mooy léppam, nan jóg dox ci jàmm ak Baye Ndiaye sama xarit bi, nan jóg dox ci jàmm, ndax nag wax dëgg Yàlla ñaar ñu bokk ndey ak baay moom juboo rek lañ war a def.
Dëgg neexul.
Aïcha, ma bàyyi la Binta nga indi ci sa xalaat.
D'accord Bamba, léegi li ma ci mën a wax lenn la, am na loo xam ne problème mu famille la. Te problème mu famille ak lu mu compliqué compliqué, boo ci wax, wax ci loo xam ne lu baax lay nekk wala lu rafet. Balla mi nga xam ne mooy mag na muñal rakkam, ñu fexee ànd. Waaw, loolu daal mooy l'essentiel bi, li si des yépp moom amul solo, voilà.
Mais sa rakk boo ko jëndalee oto, soo toogee di ko wax rek, c'est parce que y a problème.
Peut-être dafa mer rek, peut-être dafa mer rek, mais su ko jëndalee ba pare wax ko lool aussi tamit amul benn problème.
Amul problème.
Non, amul problème.
Yow sa mag bu la jëndaloon Oto su ko waxee doo mer.
Non. Yow Binta, d'accord ma, loolu am na problème.
Non Binta.
Xam nga lan moo tax loolu am na problème?
Je suis pas D'accord.
Man nit loo ma defal toog di ko wax, téye ko, jour boobu noonu nga koy arrêté.
Waaw waay.
Ndax kenn bëggul ku la defal.
Waaw ba pare.
Sa doom ji nga jur sax moom du bëgg nga koy defal, xëy na danga koo war a defal parce que mënagul. Balla ba muy defal loolu ci Sa Thiès, xëy na Sa Thiès dafa mënagul woon, moo tax mu koy defal. Mais bu public bi yëpp toogee ak lu mu mënti jotee ak rakkam, na wax bàyyi leen noonu, suñu problème mu famille la.
Nga wax
Mu jeex. Mais nag bu toogee di expliquer maa ko takkal jabar, xëy na mer tamit noonu borom la.
Waaw, mer noonu borom la.
Mer noonu borom la, mais waroon na am maîtrise boo xam ne wax dëgg Yàlla digganteem ak Sa Thiès du ci xajal buri mi nga xam ne mooy soxnaam sax, waxantuma la ak ñun journaliste yi nga xam ne dañuy laaj.
boobu moom laay waxee.
Boo moytuwul dinañ la laaj ba laaj la loo mënta wax. Lépp lañ lay laaj.
Mais xam nga tey jamono
Loo mer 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 nga am maîtrise sa rak.
Tey jamono ji dafa toll foo xam ne tey ñi nga xam ne ñooy sa entourage duñ la wax dëgg. Ñi la war a wax dëgg duñ la wax dëgg, dañ lay jay di la ruux. Alors que tey nit ki bu ngeen bokkee ndey ak baay, li nga wax rek du ma si dugal lu toll ne tarafatal ay ni. Waaw, duma ko ci dugal, sa rakk la, boot ko, rogganti ko. Bañ si dugal seytaane, parce que jamono ji seytaane dafa sew. Te fu mu warul dugg lay dugg, te nit ñi au lieu que ñu defar yàq moo leen gënal luñ mënti am si àdduna.
Effectivement.
Mais internet yi, yéen ba génn leen ci li ngeen ne. Sidi Diop, Yàlla na ko Yàlla génne ci li mu nekk nu mu gën a gaawee. Ay 2 mois, 3 mois, génn leen ci li ngeen ne waaye.
Astafurlah.
Ñun war a lijjanti li ñu leneen, am na leneen lu ñu war a lijjanti lu gën a danse loolu.
Yacine. Balla Gaye, Sa Thiès.
Man yëguma seen problème de. En tout cas daal xam naa ne Balla ak Sa Thiès dañoo bëggante de.
Yacine eh.
Balla Gaye ak Sa Thiès dañoo bëggante.
Yacine, Yacine. Yacine, nuyu ma.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Xam naa.
Waaw, seen problème wax dëgg Yàlla yëguma ko.
Mais sàllal ñu ko léegi.
Ah, moom ñu sàllal ñu ko loo waay.
Ay bal li ma mbay jaay naan ma sama góor Amina nga écarté rek tas sa sër, ma ne ko tànk tàllal sama pantalon di wax ay bal waaye Yacine.
Bu fekkee daal problème am na seen diggante, parce que man xam naa fi Balla Gaye toll ci Sa Thiès, Sa Thiès xam naa fi mu toll ci Balla Gaye.
C'est normal, ñoo bokk ndey ak baay.
Dañoo bëggante.
Waaw, mais fi ñëppay laale, ñëppay jotee, Yacine.
Xoolal, dañoo bëggante.
Yaay ak doom sax dañuy jotee, waxuma la ak nag mag ak rak.
Waaw, dëgg la, mais xam naa ne jote bi aussi tamit, même bu fekkee jote nañ, du lu garaaw.
Du lu garaaw.
Parce que Sa Thiès foo ko fekk, xoolal.
Yacine, Yacine, bul wax du lu garaaw.
ceinture bi muy takk sax Balla la ciy. Waaw.
Bul wax du lu garaaw parce que nag garaaw a tax Balla Gaye taw mer banaan dina maa ko takkal jabaram, maa ko jëndal oto.
Non, kaay. Kaay.
Ñaareel bi, ñaareel bi, Balla Gaye di def safar, di def safar.
Balla Gaye ak Sa Thiès rusante. Balla Gaye
Moo man mii sax ñu invité ma, invité waa Feeling Dakar.
Waaw.
Te Sa Thiès demul. Ñetteel bi, jote na, gis nañ Lac de Guiers ak Balla Gaye ni ñu demee woon. Lac de Guiers nekk prison, Balla Gaye demul seeti ko, Sa Thiès dem seeti ko.
Mais loolu waxoon nañ ko, loolu Balla Gaye nekk fi woon moo tax seetiwul woon Lac de Guiers.
Dégg loolu wax ay wax Déglu ma, ay loolu noonu, Yacine.
Waaw, mu ngi noonu.
Mais jote bi warul yàgg parce que combat Balla Gaye bi passé.
Waaw, ñëpp gis nañ Sa Thiès bi Balla di bëre, mu ngi mel ni moom mooy bëree. Ñëpp gis ko mu toog ci suuf.
Waa léegi Sa Thiès mën na nekk ni deretam moo yëngu foofu, xam nga deret, le sang parle, deret day wax.
Balla
Deret day wax. Gis nga loolu, bu toogoon këram amaana sax day crise, day def leneen. Moo tax dem ci stade ba moo koy gën a arrangé.
Seen problème.
Mais combat bi fekkoon combat bi, mais combat bi fekkoon nañu jote.
naan daal du Loola la.
Combat bi passé.
Combat bi bu fekkoon ñu jote kon di nga gis Sa Thiès stade ba pare mu Balla di bëre.
Ok.
Ki ñëpp gis nañ Sa Thiès nekkul.
Léegi c'est comme jote bi kon après combat bi la wala?
Mais man jote bi yéen a ma ko wax. Yéen a ma wax jote bi. Ci yéen laa ko déggee.
Waaw, baax na.
Affaire de famille la, ñoo bokk ndey ak baay. Maandu leen, yoonu kenn nekku si.
Yacine, yow da ngaa jege famille boobu.
Jënd leen maandu.
Yacine, yow da ngaa jege famille boobu.
Saa Balla mooy papaam. Balla saa doomam la.
Yacine.
Waaw.
Yow Balla borom kër la ci yow. Donc am na loo xamante ni si boo toogee fii naan ñoo bokk ndey ak baay, loolu wax dëgg Yàlla duñ ko nangu. Wax bu feebaree nopp ya koy déglu war a wér. Yacine, ñii dañoo jote. Xam nga luy wax ci lijjantiwul lan lan jotee lan jotee.
Est-ce que Waaw, est-ce que Sa Thiès mu ngi Sénégal?
Xam nga parce que du ñun ñoo ko war a lijjanti. Ñun ñuy toog ñëpp, ku ci nekk sa kër am na loo xam ne doy na loo war a lijjanti.
Dañ Xam nga tey jii Est-ce que saa mu ngi Sénégal? Yéen xam ngeen est-ce que saa mu ngi Sénégal? Ñiy wax ñëpp xamuñu ndagam saa mu
Yaa yow laaj nañ la ndax mu ngi Sénégal mu ngi nekkul Sénégal, yow ma xam.
Waa léegi Waa kay, waa kay,
Mais xam ngeen ni Sa Thiès Balla dina safar, moom mu nekk Sénégal du ñëw ci safar gi.
Léegi yow sa diggante Waaw ma ak ni nga yaakaare sëñ Babacar Sy saa mu ngi Sénégal loolu nekk.
Loolu yenu na maanaam. Sëñ Babacar Sy rek laa yaakaar si Demba Faagay bi ci borom.
Waaye man xam naa ne man xam naa ne xam nga fi, man xam naa ne xam nga fi Sa Thiès ne mi ngi fi wala newu fi?
mais dama xam Balla Gaye. Sa Thiès dafay nekk lu fi nekkoon ñëw ci safar gi.
Ah, nekku fi.
Nekku fi, looloo tax moo tax gis nga.
Fu mu nekk, fu mu nekk?
Dafa voyagé.
Mais jote bi am na wala amul?
Non, jotewuñu, gisuma seen jote moom. Jote moom gisuma ko dëgg Yàlla.
C'est que c'est que Munuma woo nii.
Parce que Balla ba bëri
Munuma woo munuma woo directement Sa Thiès nii. Xam naa ne bu ko woowoon tamit du ci wax.
du ci
Génnal ci débat bi, yow soxlaatuñ la ci débat.
Bu ma ko woowoon léegi léegi du ci wax, waaye dinañ ko topp Bamba.
Binta, waxal, bëggatuñ la ci débat bi.
Des fois
Man de maandu naa ci fi mu ne, damaa dem ba kër Youssou Ndour ji jënd ca patam ke kilo ak liibar toogaaleeg moom maandu. Xaar ma naan sax sama ndoxu maandu gi.
Allez-y. Binta, intervenir nga si ba pare, ok.
Waaw.
D'accord, Amina. Kon boog ñu tëj ak ki nga xamante ne bii rek mooy Selbé Ndom de wax na, waaye ndeysaan.
Selbé
Doom ji, doom jee génn walaay di jooy ñu saaga yaay, waaye Yàlla baax na.
Neexul nag.
Waaw, neexul moom parce que yaay moom dafa sos si xol.
Neexul moom franchement parler. Yaay moom ak nu mu mënti mel.
Yaay la.
Ngay génn ñuy wax sa yaay. Ngay.